Ñu nuyoo rapidement, na nga doxale?
May ma ma raccroché.
Mohamed.
Pape.
Waaw, naka mu?
May ma ma raccroché sama téléphone bi.
Ah, da ngay raccroché sa téléphone.
Ah, dama nekkoon ci waxtaan de.
Ko doon waxal?
Sama yaay.
Ah ok, am nga chance. Mohamed.
Ci la nekk.
Sant Yàlla.
Moo fi des ci liggéey de, góorgóorlu ci rek.
Gis nga Modou Mbaye ak Saf.
Mais man xaw ma ne Saf daa dër dëggantaan.
Ndeke dafa seen dëggantaan ak feccam bu bees.
Saf.
Waaw.
Ana moo.
Saf a ngi nii toog. Gis nga Yoro Ndiaye tamit.
Ah non, Yoro moom.
Ah.
Yoro moom liñ bokk a bari.
Lu ngeen bokk?
Tey buñ tëjoon Dakar maa ngi ñooy bokk horaire ba Mbàkke mu wàcc ne Touba.
Wax nga dëgg de.
Am déet Yoro?
Mu ngi mel ni
Dëgg wér.
Jeex na.
Mu ngi mel ni li ma wax tey suba, Alpha Condé bu ne woon day yóbbu waa Guinée.
Waaw.
Man ak Boubacar Diallo, Ndegeen Chimère rek ñëpp génn nañ dëkk bi dellu si.
Uy ma, uy ma. Fooy jëm Labé kilomètre 36 wala fan?
Àndal Adja Ndegeen Chimère dem Labé.
Ay Diallo.
Ngeen nanguñu nag di ñu woyal foo leen ñuy jëleeti.
Wax nga dëgg.
Xanaa dee nga. Allez, Modou Mbaye, non, Saf plutôt laay bàyyi mu bëmax la tey. Mu ngi may yóbbaale sax. Ah Saf, tradition bi nag, revue de presse Mamadou Mouhamed Ndiaye, balaa muy commencé da nga koy wax jërë ngeen jëf. Léegi yow laay bàyyi nga bëmax ko mu dem ci revue de presse bi.
Bu fo.
Jërë ngeen jëf.
Ay waaye noonu la de Pape, na ko dolliwaat.
Mooy cinq mu cag demaatal yóbbaale jë jë jë.
Jërë ngeen jëf.
Pape, damay door ci yéen gars yi ñu xëy dool ak journal bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien. Le Quotidien xëy dikk ci li nga wax sànq, mu di jafe-jafe yi nga xamante ne ji junj nga ko diggante Guinée Conakry ak Sénégal. Yéen kaay bi nañu gannaaw ay jàmm, jafe-jafe yi amoon ci diggante Guinée ak Sénégal, diggante Macky Sall ak Alpha Condé, mu di ñaari njiiti réew yi. Démb moom Macky Sall invité na Alpha Condé ci benn añ, tegal ko ceebu jën bu naax ñu lekk ba ñu paree ca la ko dalal ci audience, ñu waxtaan ba réeroo gi nga xamante ne ji amoon na ci diggante ñaari réew yi daal. Ci gàttal, Le Quotidien lam ci wax moo di jeex na. Am na sax benn mission boo xamante ne ji Sénégal la war a jóge, war a dem saytu ji frontière u Guinée ba foofee ak ni nga xamante ne ji moo fa am ak matuwaay yi ñu fa jël jëm ci woowule wàll. Sud Quotidien nañu moom président Macky Sall bu lijjantee loolee ba noppi, am na leneen loo xamante ne ji mi ngi koy xaar bi la yoon nag jege na ko, mu di lan? Gars yi ci partem bi di APR nga xamante ne ji ñett ngi ci yoo xamante ne ji buñ moytul fa ñu jëm moo di bañ a tuddanteete. Ñaar ñaa ngi ne Alioune Sall ak Mor Ngom, ki la ñetteel moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Ñoom ñëpp leen xañ jàmm mooy nu ñu def ba wut Abdoulaye Baldé ci bopp Association des maires du Sénégal. Abdoulaye Wade mi jiite woon Sénégal moo amee xët mu njëkk Walfadjri. Yéenekaay bi gis ci lii: le compte à rebours a commencé. Ban compte à rebours la? Abdoulaye Wade ci meeting am ba ne woon na sommet francophonie bi tax na bëggut a yëngal, bëggut a yëngu, mais buñ ca génne 3 fan lappal Macky Sall ngir kon mu buubi kaakeem, lu ko mooy danañ dox ci kawam. 3 fan yooyu nag, yéenekaay bi danañu suba ci àllarba ji ca lay jeex. Sénégal gi yëpp ñoo ngi déglu Abdoulaye Wade, la ñu koy xaaral moom Abdoulaye Wade di ko ko toppee. Yéenekaay bi nañu bokk na ci li mu ne waa kër Macky Sall ay sàcc lañu, mu di Alioune Sall mi nga xamante ne Macky Sall moo koy yombalal li muy nekke. Loolee yéenekaay bi xëy na ci dellu siwaat. Beneen journal bi di Observateur moom ñëw ak ñun ci layob Karim Wade bi nga xamante ne ji démb la woon, dàq nañu ko ba 22 décembre. Observateur xëy ci dellu siwaat, xëy ñu ko xamal nañu layob Karim Wade boobee kon dàq nañu ko. La tax ñu dàq ko, Direct Info am na lu mu ci xam ci ni mu ko waxee, moo di li waral ñu dàq layob Karim Wade mooy dañu seetlu ne Sénégal dafa am ay journalistes étrangers te gars yi bëgguñu ñu yóbbu ñu, bëgguñu li xew ci tribunal bi, Karim ak li ñu koy toppee, yëf yeeg ni muy demee, bëgguñu daal ñu daal leen di yóbbu. Ñu ñu yóbbu ca kaso ba doon leen sàkkul liberté provisoire, ñett la ñu: bokk na ci Aïda Ndiong, bokk na ci ki nga xam ne moo di Aziz Diop, bokk na ci Amadou Ndiaye. Yéene kaay bi nañu liberté provisoire boobee nga xam ne ñoo ngi ko doon sàkku, juge deuxième cabinet bi daf ko bañ. Ci gàttal, ñoom ñëpp kon ca kaso ba la ñuy des toog di xaar li ñu leen di toppee. Grand Place foofu laa jëm, moom it xëy ak ñun ci xibaar bu jar a bàyyi xel. Ñoo ngi dégg kilifay réew mi ne atum 2015 amul benn fonctionnaire boo xamante ne ji danañu la yokkal sa solde. Yéene kaay bi xam na ci lenn ci li ko waral, bokk na ci lenn ci ministre yoo xam ne li ñu am ci ndàmpaay di indemnité moo dem ba jéggi dayo. Yéene kaay bi nañu jàppal am na ñoo xamante ne ji seeni indemnité ci ministre bu weesuwul 5 million mat na ko. Li tax mënuñu yokkal benn fonctionnaire lii di salaire am ci atum 2015 mii ñu jëm. Li ñu jógee mu di sommet francophonie, Las dikk na ci ak leneen loo xam ne jaaxal na ci lu bari, mu di Sénégal mi dem ci Peugeot jënd fa 200 oto, 100 ay 308 lañu, yeneen 100 ay 508 lañu. Ndekete loxo François Hollande génnu ci. Yéene kaay bi nañu ba ñuy waajal sommet bi dafa noppi woon ngir al Sénégal 400 oto. Sénégal ne bëggul, day jënd, mais comme Peugeot marque française la te xam nañ ne France dafa lambu, Ford moo fa teg tànk. Yéene kaay bi nañu nii la François Hollande defee ay mathématiques ba Sénégal kon jënd ay oto ca fi nga xamante ne ji moo di Peugeot. Njiitu réewum Sénégal Macky Sall ma nga ca Touba, alxames la fay dem. Populaire moo ñu ko xëy xibaar. Yéene kaay bi nañu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride, sant na gaay yi ñu génn teertul ko ganam gi teertu bu mag.
Mag bu ñu ko waxee, xel day dem ci Demba Dia, moo jiite woon kuréel googee. Moom borom mag mi fekki buur bu mag bi di Demba Dia, nañu ko fekk ci Observateur moog waa këram. Demba Dia ak ndénkaanem yu mujj bokk na ci li mu ne amoon na yéene gën a toog des ak njabootam. Khadija Si bokkoon ci jabari soxnay Demba Dia yi, am ak moom ñetti doom. Nee na Demba Dia fu mu tardé, lu mu yàgg, lu ko sona rek ak njaboot la. Kenn ci njaboot ga nee ne Gàlle Dia la, mooy tawu Demba Dia bu jigéen, 29 at la am. Nee na papam laata muy faatu 2 fan, nee na ko am na lu ma la bëgg dénk. Ki nga xamante ne jëg dénk na ko mooy ingénieur de son bi. Mi ngi ci biir Observateur, ma ngi fay leeral ne Demba li ma mujjee wax ak moom moo di màggalu Tuubaa gi nañ ko waajal ndax ñoo war a amee sonorisation bi. Des ci Observateur ba léegi ak Eumeu Sène mi nga xam ne démb dalal na Groupe Futurs Médias, lépp jëm ci waajal combat diggam ak Balla Gaye 2. Yéene kay bi nañu moom Eumeu Sène daal nee na Balla Gaye faw tuddee wuyu borom, comme Balla Gaye 2 la ñu wax, dana ko daan daanaat ko, muy deux défaites ci Balla Gaye. Pape, li leer ba leer mooy Direct Info nee nañu hôpital Nabil Choucair dañuy rayaate.
Mamadou Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ba suba incha Allah ah.
Doo bàyyi ma tojal article bi.
Luñ ci wax?
Gisoo ko?
Man de mënumaa lire, xam nga samay bët baaxatul.
Kañ la bon?
Ñu ne.
Kañ la bon?
Démb.
Ah d'accord.
Démb laa gis lu ma warul woon gis.
Del ñaan jàmm, ndax xam nga maa ko yebal ci yow.
Ah.
Loolu nga gis te waroo koo gis.
Waaw.
Maa ko yebal ci yow de.
Yàlla baax na.
Kii daal benn inspecteur impôt et domaine la. Demoon Nabil Choucair, gars yi sol ko ay corticoïdes.
Non.
Ba mu faatu.
On en a parlé bu yàggul ni baaxul sax ci yaram bay baax ci biir.
Luy corticoïde?
Xeetu garab la rek bu fort.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Du miin nga yu fort yi.
Déedéet.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, toute la journée mën nañ la déglu RFM ci rajo bi wala ñu gisaat replay yu Yeewu Leen ci suñu chaîne YouTube. Alors ñu ngi bëgg a jeexal nag, ñu ngi jëm ci événement bi, bu leen ko fàttee, incha Allah di ngeen ci ànd ak Télévision Futurs Médias vendredi bii la à partir de 21h ca Théâtre Sorano ak Yoro Ndiaye mi célébré 10 ans wam. On va finir rapidement ah parce que journal bi pare na pour jàll 10 heures pile. Alfi, suñu ay beñe pare na.
Pare na.
Waaw, parce que gémmiñ yaa ngi xàmp rek. Ndeysaan, moo koy togg, moo koy lekk. Jël ma, jël ma, teg ma, teg ma.
Donc Pape Cheikh.
Waaw.
Beñe yi pare na, Pape Cheikh. Xam naa Waaw, Fatjo Ndiaye, ma petite sœur.
Dédié donc à Fatjo. Voilà.
Donc bonne dégustation.
Merci. Allez, on retrouve les autres demain. Modou Mbaye. Deuxième saison Bour Gueweul ñu ngi koy xaar. Vidéo bi génn na actuellement, mu ngi def tabac bu extra. Yow ak Saf, woy boobu nag mooy accompagner deuxième saison bu Bour Gueweul. Ku nekk lan ngay mujjee ci ay kàddu?
Waaw, man li may mujjee mooy damay sant sama yaay bu baax. Damay sant sama yaay bu baax. Aw sant bi may def ci moom am na commencement, mais Yàlla bu mu am fu mu yem. Waaw, di ñaanal képp koo xamante ne bii yaa ngi doon seetaan Bour Gueweul commencement, ñu lay ñaan ñu koy eggalindoo ba keroog Dundu sàpp yi ñun ñëpp ñu dee dugg Mais papa yu ak tonton Ndiaga, nee leen oto laa bëgg, oto.
Amiin. Amin waay, amin waay. Ndeysaan.
Waaw.
Papa yu, tonton Ndiaga, nee leen oto laa bëgg, oto.
Ban oto nga bëgg?
Non, naa dawal oto rek.
Ok.
Dox bi dama cee sonn.
D'accord.
Je n'ai marre avec marché.
Saf génne fecc bu bees, yan kàddu ngay tëjee tey?
Waaw, man moom damay gërëm sama yaay, dama ko bëgg, di ko sant saa su ne. Di leen gërëm waa TFM, di gërëm sama patron Leuz. Sama yaay moom ndeysaan sonal naa ko trop, looloo tax moom fayam moom laa amul. Di gërëm tamit Anna Pape Cheikh Diallo. Anna bu Buur Géwal. parce que di démb moom may téléphone bu cher.
Waaw, Anna sama xarit. Anna dafa baax.
Teral ma nag démb, la fa nekkoon lépp lekk naa ko.
Kenn gënu ko Anna.
nangu Pochetam vidéo yëpp.
Voilà.
Di gërëm tamit Khady Camara Maxtra bu boutique, di gërëm Seck Ndaanaan Teranga Couture, Mam Jandi Fashion.
Waaw, sama doom.
Ñëpp quoi.
Waaw, di gërëm sama waa famille, ñoom Tata Miss ak ñëpp.
Voilà.
Waaw, Kumba Diop, Ta Awa, Tonton Sidi, Tata Fadji, tout le monde.
Tout le monde quoi. Ok, donc lancement wu vidéo bu bees bi Saf ak Modou Mbaye tey la woon ci Yeewu Leen bi. Merci beaucoup Mado. Demain ñu ñëwaat ak yeneen i trucs ak astuces pour suñu bien-être.
Inch'Allah, juste happy birthday à mes jumeaux, mes petits frères Paul, hein, et Pierre. Happy birthday à vous.
Paul ak Pierre.
Ouais.
Mooy cinq ma fàtte leen.
Dëgg la, moo tax ma fàttali la.
Waaw, fàtte xaju fi ah.
Dëgg la, sama doomu ndey nga.
Paul ak Pierre, on leur souhaite un bon anniversaire.
Pierre.
Alors Bijou, demain on te retrouve.
À demain, chouchou, à demain.
Merci, à demain. Donc on souhaite un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Rokhaya Aïdara, ba jeudi bu soobee Yàlla.
Ay, boo ko tàgguwul woon ni ma xoolee.
Non, non.
À jeudi, Pape Cheikh.
Voilà, à jeudi bu soobee Yàlla. Alfi, à demain. Ñu ñam ci suñu ay beignet yi ñu dédié Fadjo. Man dama koy may Fatim Niang ak les Linguères et les soldats de Baye Cheikh. Kontaan naa ci yéen. C'est vrai que joxoon naa leen rendez-vous le 1er décembre pour rajo bi, waaye nag comme dañu bëgg lépp parfait, dinañ ci ñëwaat ak date bi, comme ça ngeen mën a suivre programme JFM. Ce sera pour très bientôt. Du ñu génn décembre bi te rajo bi du commencé. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, Binta Mané, yaa Cheikh Dioum, fàttewuma Penda Mbaye ak sama rakk yu baax yooyu. Jooda Mbaye, kenn demul nga des. Yow, yàlla na sa taxawaay yàgg. Maa ngi lay béggee bu baax. Gërëm tamit képp koo xam ne rek da nga fonk lool Yeewu Leen ak li ñu nekkee. Yoro Ndiaye, pour finir, lan ngay joxe comme message pour ñi nga xamante ne ñu ngi préparé vendredi bi ca Théâtre Sorano?
Tout d'abord di fàttali juste numéro de réservation yi nga xamante ne bi joxe woon nañ ko. Muy 653 07 30.
653.
Waaw, ak ak 77 265 68 68.
07 Ok.
Voilà.
265 68 68.
68
Voilà, il faut bien noter.
donc Donc yooyu ñooy numéro de réservation yi. Di wax képp koo xamante ne bi jàpp nga ne xaritu Yoro nga, ñu ngi lay oo. Képp ku xam ne am nga benn son sax bu la neex si Yoro, donc ñëwal nga bëggee ko quoi. Ñu ngi ci woo ñëpp, di woo suñu mbokku artistes yi, c'est open ah. Na ñëpp ñëw ñu partager seen Puis voilà.
ñu bëggee quoi. Jeex na.
Donc
ñun en tout cas 6 heures lañ fay nekk ah. Voilà, Donc 21 heures la ca Théâtre Sorano vendredi inchallah.
Inch'Allah.
Alors ñu fekki Fatima Ba studio 22 fa nga nekk pour journal bi. Fatima, yaa ngi toog 8 heures da ngaa taxaw, waaye léegi da ngaa toog ah.
Aha.
Pare nga pour journal bi?
Pare naa, waaw.
C'est parti. Ñun on revient demain dès 6h45. En attendant, voici le journal présenté par Fatima Ba puisqu'il est 10 heures.